Jafe-jafe yi nga xamante ne Orange mu ngi koy dund, Sénégal yi di ko dund ak Orange, mel na ni sax moo gën a métti corona, ndax lu waxtu yi may wax ak yéen tembe tembe, képp koo xam ne def nga dièse 250 dièse pour dugg li nga xam ne moom mooy forfait Illimix Orange, da nga gis ni yokk gu métti gi lool, te yokk goo xamante ni sax amul benn raison. Yokk gi du wax ji, waaye ARTP lan mooy njëriñu seen njëriñ, mission, loolu mooy wax ji. Ndaxte sax digganteem ak ARTP ak Orange, dañuy gis ni, ndaxte ku ne xam ne ARTP moo nekk agence de régulation ci xam te ne moom mooy wàllum opérateur yi nga xam ne mooy wàllum téléphonique. Ñu gis ni bokk na ci ay mission muy régulariser, maanaam di xool seeni gestion ba xam ñoom mission yi ni am ñi ngi koy matale wala déet, ak yelleef yi ngi am yi nu am envers la population ba xam ñi ngi koy matale déet. Ñu gis ni ñoom day seeni mission matale wuñ ci dara. Tax na sax loolu Sénégal yi di poser benn question, wax ni yenn relation moo am diggante ARTP ak ñi xam ne sax maanaam moom mooy waa Orange, ndax ku ne xam na ni Orange da leen di jël Sénégalais yi di leen utiliser nu mu leen neexee, ndax yokk gi dañuy jékki-jékki rek ñu gis ni yokk nañ ko. Te su fekkente ni wàllum promotion la, message bi mën nga koo jot 10 fois ci jour bi pour wax la promotion. Kon jàpp na ni su fekkente ni dañuy yokk yokk boo xamante ni sax même su fekkente ni ñoom am nañ région bi, waaye itam mu expliqué goon ko lan moo tax ñu yokku. Waaye itam loolu du wax ji, maanaam lan moo tax envoyé ñu message wala moo tax tooguñu si télé yi wax li nga xam te maanaam dañoo war a yokku ba ku ne xam ni dañuy yokku. Ndax tey ku ne xam na ni sax ñoom su fekkente ni sax am na leneen loo xamante ni sax dañ koy waaj a def, dañuy gis ni dañuy dem ci télé wax ko. Mais su fekkente ni wàllum yokk wala wàllum augmenter les prix ci wàllum Illimix wala diminuer les nga xamante ne maanaam moom mooy giga yi, kenn du ko expliquer kenn. Te loolu sax walu lu nekk rôle ARTP moom mu fexe ba sax loolu ba ñu am. Waaye ñu gis ni Orange dafa napp Sénégalais yi, maanaam ARTP daal dafa mel ni li mu waroon a def defu ko. Tax na Orange lu ko neex def, ndax suñu xoolee Orange bi nga xam ne moo nekk fële sa Maroc, seen forfait yi nga xam te ne daanaka 25 giga yi ñoom 12 000 francs la, alors que Sénégal pour am 15 000 da nga am moins de 25 giga. Kon ñu jàpp ni sax Orange bu Maroc moo gën a yomb Orange bu Sénégal. Orange bu France moom itam naka noonu, ndaxte li nga xam te ne daanaka moom mooy seen forfait yi moo gën a tuuti si wàllum xaalis, ba pare gën a yokku ëpp si li nga xam te ne daanaka moom mooy wàllum connexion. Ñu jàpp ni sax ñooñu dañoo am ñu leen di waxal, ndax itam su fekkonte ni ñun am nañ ko comme ARTP ñu def seen liggéey loolu, kon Orange du ko sañ a def wala du ko ñimee def, wala bala mu koy def dina xam fan lay jaar. Loolu ñu teg foofu, demaat ci biir Orange ba tey si ban question. Abdou Karim Sall moom moo fi nekkoon ARTP, moo ko jiite woon. Jamono ji may xool, Abdoulaye moom moo ko jiite ARTP. Ba ko Abdou Karim Sall di jiite, ñu jar ñu bari sax si leen gënoon a duut baaraamu tuuma ci maanaam di wax ni dañoo am diggante yoo xamante ne ni dañu koy lëngoo. Te ku ne xam na ni Orange soo xoolee si wàllum promotion, si wàllum li nga xam ne daanaka moom mooy wàllum sponsoring, dañuy dem si télé yi di sponsoriser. Waaye itam ñoom sax ba sax danoo xool télé yi ni sponsorisé, am na télé yoo xam ne duñ ko sponsorisé si wàllum émission. Ba tey si émission yi dañuy xam ni yenn émission yi nga xamante ne ni yu ëpp njariñ duñ ci gis seen taxawaay. Yéen yenn émission yi ëpp ay jot ay taxawaay, maanaam def ay sponsoring, bokk na si feccam akum taasu, maanaam wàllum fo, wàllum ree, wàllum comédie lan su gis. Ndaxte soo demee Aba Sow wala Aba No Stress, ñoom Aba No Stress ñoom ñoo koy sponsorisé. Waaye itam yeneen émission yi nga xam ne ñoo ëpp njariñ wala yu laal ci wàllum diine, liñ si sponsorisé ba bariwul. Ñu jàpp ni sax ñoom dañuy jël économie Sénégal di ko wàññi, di ko yóbbu fële sa France, ndax jamono ji may wax ak yéen économie Sénégal nekk si en crise, économie nationale bi nekk en crise, wax sax dafa chuter jusqu'à hauteur de 3 %. Jamono ji ñu wax mbasum coronavirus waroon a nekk benn taxawaay boo xamante ni Orange da ko war a def pour mën a dimbali Sénégal, waaye mu dikkaat mel ni dafa sax jël ci li xam daanaka moom mooy économie Sénégal bi yóbbu ko fële sa France. Loolu sax jaaxal bépp Sénégalais. Jamono bii mi nga xamante ne Free ñëwoon na fi, Free ku ne xam na ni Orange moom moo koy jox réseau, Orange moo jox réseau. Ce qu'on ne peut pas comprendre mooy Orange naka lay mën a joxe réseau ki nga xam ne maanaam mooy Free, ba pare Free gën ko yomb ay connexion. Loolu tax ñu war a poser benn question, taxaw jàngat lan moo tax ñu jàpp ni ARTP dafa nekk ci ginnaaw li nga xam daanaka moom mooy Orange, ndax jamono bi nga xamante ne ni.
Free mi ngi fi ñëw remplacer Tigo, def benn promotion boo xam ne promotion de bombe la, ñëpp di wàññeeku jëm sa Free. Jamono boobu noonu ARTP créé ki nga xam ne daanaka moom mooy Free, ba tax Orange porté ko plainte ki nga xamante ne daanaka moom mooy Free, ñu indil ko ay jafe-jafe ba taxoon sax wàññi ko yenn clientèle yi ba daanaka mu xawoon a baissé. Loolu tax ñu bari war a defaat ay jàngat, xoolaat lan moo nekk ci diggante ki nga xam ne maanaam moom mooy ARTP ak ki nga xam ne moom mooy Orange. Orange mën na ko, mën na wàññi te du ko dikkee dara, ndax li muy gagné ci ay milliards, ci ay millions chaque jour, kenn xamul ni mu toll. Donc su fekkente ni dafa dikk nekk benn entreprise boo xamante ni opérateur international la jóge ñëw fii nii nga xamante ni daanaka moom mooy Sénégal, installé fi, waaye installé fi di def li nga xamante ni daanaka maanaam mooy lekk alalu askan wi te du leen jariñ lu bari. Donte seen réseau baax na, waaye li ñuy lekk si alalu askan wi kenn xamul lu mu toll. Benn, soo jëndee crédit dese 10 francs dañ koy jël. Ñaar, soo jëndee crédit dese 20 francs dañ koy jël. Ñett, soo defee li nga xam ne daanaka moom mooy di enregistrement, dañ lay exiger pour nga def li nga xam ne maanaam moom mooy sauvegarde répertoire. Am na ñoo xamante mënunoo lire, am na ñoo xamante ni maa ngi ñoom yem mënunoo lire. Suñ activé ok, heure bu ñu jëndee crédit dañuy jël seen 300 francs, te bala ñu ko dindi di nga woote ba sonn, te noo def dina dem 2 mois ñu koy doog di dindi. Loolu fu ñu ko teg? Soo jëndee crédit ñu lay defal dalal ton boo xam ni yëgoo tinoo, defal leen seen dalal ton, seen musique Orange boo xamante ni teguñu ko fenn, te du yow yaa leen di jox ndigal pour ñu di activer ko. Loolu mel ni loo xamante ni ay stratégie yoo xam ne dañ koy tekk pour lekk alalu askan wi te kenn du wax, te kenn du wax. Te loolu noonu nekkul rôlu li nga xam ne daanaka moom mooy ARTP. Soo defee micro trottoir, laaj bépp Sénégalais, danaan la on est marre sur Orange, sonn nañ ci Orange. Orange ni muy dunde ak ñun métti na loolu depuis des années. Ndaxte bu ngeen fàttali ko, contrat bi nga xamante ne Orange signé woon na ko ak ki nga xam ne moom gouvernement Sénégal di 1997 jusqu'à li nga xam ne maanaam moom mooy 2017, jeexoon na 2017. Waaye li yoon dañoo seetlu jamono booba Macky Sall dafa dem fa nga xam te ne daanaka moom mooy France, ñëwaat automatiquement yëkkatiwaat, maanaam signé waat li nga xam ne daanaka renouveler li nga xam ne daanaka mooy contrat boobu noonu. Te boobaa maanaam contrat soo koy signé di ko xool, am na fa yoo xamante ni def na ko, maanaam di 1997 jusqu'à 2017, yoo xamante ni Sénégal yi ni ñu koy réclamer. Bala ngay xool nga revoir contrat bi, xool yi nga xamante ni Orange matali ko mission li nga xamante ni maanaam moom matali ko envers la population, mu wax nañ ko matale bala ñuy signé waat contrat. Waaye itam ñu jàpp ni est-ce que nekkunu comme ni ñu koy waxee, on est ba tey on est encore colonisé par la France, donte dañ loolu ñëpp ko nangu. Waaye itam lépp loo xam ne dañ koy jëf wala lépp loo xam ne dañ koy wax, on est contrôlé par la France. Ndaxte contrat boobu noonu soo koy renouveler, war nga xool lan mooy seen njariñu askan wi nga def ko, lan su nekkul njariñu askan wi nga wax, nga waxtaan ak ñoom ba nu dindi ko, wala suñ ko dindiwul mu am au moins loo xamante ni sax dina su wàññeeku, wala leen yi nga xamante ni ay jafe-jafe la, ay faay, ñu dindi ko. Ndaxte Orange donte réseau bu neex na, waaye parfois da nga lay woote soxla nit, téléphone am fayul, dara nekku si, ñu naan la votre communication, votre ce que vous votre correspondant est en communication, te communiqué wul, wala nga jot wala nga bëgg woon nit, téléphone am fayul, dara nekkul, ñu ne vous ne pouvez pas joindre ki nga xamante ni sax yaa ngi koy woo. Loolu noonu nekk ay jafe-jafe, problème mu réseau, te kenn du ko réclamer. Te ARTP waroon a nekk rôle am. Contrat yi nga xam ne ñu ngi koy signé yooyu noonu, su matul ñu fexe ba suñ koy signé waat, ñu fexe ba yooyu noonu ëllëg mu mat. Mais tey Orange danoo complexé envers Orange, parce que Orange c'est la France, Orange ça fait partie des représentants de la France. Kenn du wax ak ñoom, kenn ñemewut wax ak ñoom. Tey jii suñu xëyoon boycotté ko li nga xam daanaka moom mooy sénégalais, Orange dina reculer si li nga xam te ne daanaka moom mooy décision yi nga xam ne mi ngi koy jël di noot alalu askan wi, di noot sénégalais yi si loo xam ne teguñu ko fenn. Seen réseau Tigo mi ngi fi, Free gën a neex réseau, te Orange moo ko jox réseau. Te pourquoi Orange di jox réseau Free ba pare Free gën koo yomb connexion, ba pare gën koo baax li nga xam daanaka moo ne wàllum communication? Tey soo génnee fii Mamel, soo fa demee pour nga jot appel, problème la. Expresso defuma la je ne fais pas la promotion de Expresso, mais Expresso moo fa gën a nekk, moo gën a neex réseau ki xam daanaka moom mooy Orange. Loolu fu ñu ko teg si ak nit ko alal opérateur boo xam ne li ngay lekk si ay millions chaque jour kenn xamul ni mu toll, li ngay lekk si crédit jàmbur kenn xamul ni mu toll. Ba si des it mooy problème technique. Tey soo amee problème nga woote Orange 14 41, jot benn nit di ko régler loo ay problème, di nga jot benn ki nga xam ne daanaka moom mooy seen ndaw, mu wax la lenn, mu wax la ay mbir yooyu def, nga def ko sottiwul, nga woowaat keneen, mu jotaat keneen si sensé, mu waxaat la leneen loo xamante ni c'est incohérent.
C'est différent par rapport ak ngay njëkk a jot. Loolu lépp nekk de loo xamante ni ay incompétent, loo xamante ni ay des personnes incompétentes yoo xamante ne ni li ñuy def, dañuy wax sax ni parfois duñ ko maîtriser, ndax am ay am incohérence si seeni discours. Ndax léegi mën nga jot nit benn seen ndaw mu wax la loo xam ne da nga koy def, nga def ko, surtout nga waat sensé kaneen, jot kaneen mu wax la leneen loo xam te ni c'est différent par rapport ñoom li njëkk li mu la jox. Loolu nu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne yu yëpp ARTP daf ko waroon a saisir, englobé ko, bind ko, fexe ba waxtaan ak Orange ba yooyu mën a saafara. Waaye ñun dañoo complexé si li nga xam daanaka moom mooy entreprise yi nga xam te ne ñoo fi nekk représenté la France, ndax ku si mel ni Eiffage moom itam entreprise yu li nga xam daanaka moom mooy France la, waaye ñoom dem fi nekk di ay def ay jafe-jafe, am ay jafe-jafe ñoom itam di seen liggéey, donte am na solo, mais parfois ñu def ay erreurs yoo xamante ni si wàllum ab péage bi gis nañ ko fi te kenn du wax. Tey ce que je demande à la population sénégalaise mooy ñu boycott Orange, donte 2 jours la, dindi seen puce yëpp, fay ko, utiliser yeneen puce, muñ ko, mu xam njëriñu lan la ko population di jëriñ, ndax Orange ne peut pas aller sans la population sénégalaise. Donc loolu dañ ko war a xam ñun ñëpp, ñu boycotté ko, donte une journée la, ñu def ko, mu xam njëriñu population lan lay jëriñ, ndax mënta augmenter chiffre d'affaires am sans la participation de la population. Tey ñun ñëpp suñu daaj jëlee puce am teg ko ne leen une journée, ils vont perdre des milliards, j'en suis sûr, ils vont perdre des milliards. Mais pourquoi ñun Sénégal ñun waruñoo xam loolu, xam ni ñun Orange suy dund di am chiffre d'affaires am di yëg, ñun on est première, ñu njëkk ñoo ko njëkk a jàppale, donte suñu soxla la siy faju. Mais donc ñun ñëpp on est indispensable, mënuñoo dem sans moom, mënta dem sans ñun. Donc alors que ñu on peut aller sans lui. Donc dañ ko war a wane suñu doole, ñun ñëpp ñu xëy boycotté ko, jël seen puce yi dindi ko, teg ko si suñu suufu lal yi, utiliser yeneen opérateur, mu xëy une journée, xool ba xam pendant des heures, 2 heures de temps laa leen may, ils vont perdre des milliards. 2 heures de temps, ils vont perdre des millions. D'une journée, ils vont perdre des milliards, ça j'en suis sûr et certain. Orange ne peut pas aller sans la population sénégalaise. Mais ARTP loolu la war a xam, mu xool jafe-jafe yooyu mu réglé ko. Mais chaque jour les mêmes problèmes, chaque jour les mêmes problèmes, jàpp population sénégalaise di dund ak ñoom si jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul te kenn du ngaan. Ñu mel ni ARTP ñoom dañ leen di dundal, ndaxte am na ñoo xam ne tey duñ wax. Te soo seetloo yenn télé yi du ci wax, yenn télé yi du ngeen gis yenn télé yi wax. Est-ce que yéen a gis TFM di wax si li nga xam ne daanaka moom mooy Orange? Parce que seen émission yëpp, muy si rajo bi, muy si télé bi yëpp, ñoom ñoo ko sponsorisé. Seen émission yi ñu def avant No Stress, seen comment dirais, RFM matin, les autres émissions dans la télévision TFM yëpp, presque sponsor majeur c'est Orange. Su ngeen demee si li nga xam daanaka moom mooy Grand Théâtre, kii quartier général bi fi jàlloon si weeru koor gi yëpp, sponsor bi si ëpp doole moom mooy Orange. Donc kon yenn télé yooyu noonu nga xam ne ce sont des lobbies, ñoom mën noo réclamer problème yi nga xam te ne Sénégalais ñu ngi koy dund. Donc yooloo tax ñu ni y a quelque chose qui louche entre ARTP et Orange, entre les autres télé et Orange, parce que dafa dem ba te su ngeen seetlu Pape Ngagne Ndiaye wax na, Pape Alé Niang wax na ni Pape Alé Niang mi nga xam ne mooy def Dakar Matin, nee na toog na waa Orange ñëw si ñoom sukkul sukk di ko ñaan pour ñu sponsoriser émission bi, pour ñu jox leen xaalis ñuy raxasal seen ginnaaw, maanaam di leen tàggal seen i maam. Pape Ngagne Ndiaye lank ni du def émission boobu, du def boobu noonu. Loolu noonu nga xam ni ce n'est pas un acte de citoyen, ce n'est pas un acte patriotique. Est-ce que du loolu la def si yeneen télé yi, muy TFM, muy RFM Matin? Est-ce que noonu la def ba ŋaaw seen gémmiñ, alors que ñoom dañ fa war a nekk pour askanu Sénégal di jooyal seen i soxla pour ñu saafara ko? Tey ñoom ñëpp ñu ngi ne miix, ñu ngi ne miix mi xaaral, kenn waxul, parce que dañ leen a jox li nga xam ne daanaka moom mooy ñu lekk, parce que dañuy wax ni ku la ëppal sa sutura, ku la ëmbal sa sutura ëmb sa kersa, ku la reggal tëral la, ku la jox noppiloo la. Ñun ñëpp dañ leen a jox ñuy lekk, moo tax tey kenn waxul. TFM, RFM, ñoom ñëpp tey su fekkoon yeneen opérateurs yi ñoom ñuy wax, mais su fekkee Orange la kenn du wax, parce que la 80 % de leurs émissions sponsorisées par cet opérateur boo xam te opérateur boo xam ñoo fi loolu jël économie Sénégal. Jamono bii wax ñu mbasum coronavirus, corona Orange lan war a wax, corona Orange, parce que jamono bi virus bi gën a yéeme, bi gën a métti, bi gën a métti askan wi muy virusu Orange. Donc mën nañu wax corona Orange, parce que ñoom ñëpp, muy TFM, muy li nga xam ne daanaka mooy ARTP, ce sont des corrompus.
Da leen corrompre ñoom ñëpp, jox leen alal, moo tax ñu noppi. Donc ñoom muy ARTP nañ jël seen mission à 100 %, régler askanu Sénégal seen problème avec Orange. Sinon ñu boycotté, teg une journée wala deux journées, jël puce Orange teg ko fële, utiliser les autres opérateurs, xool ba xam Orange, est-ce que il peut aller sans nous? Ñëpp ñu xam ni Orange ne peut pas aller sans nous. Donc nanu am seen fulla, am seen fayda, kenn bañ ñu utiliser. Ñun Sénégal yi nag, parfois ñun lu ñu defloo ñun la, parce que ñun ñooy xool ñun nangu di ñu utiliser depuis des années. Orange di ñu utiliser. Est-ce que ñun mosoonoo marche pour Orange? Est-ce que mosoonoo génn di Orange nanu bàyyi suñu crédit bi muy jël? Est-ce que mosoonoo génn si terrain bi di descendre di marche wax ni suñu crédit bi muy jël, suñu dalal ton yi muy activé di jël suñu 300 te waxuñu ko, forfait yi muy yokku te duñu wax, du expliquer pourquoi, les raisons? Donc loolu lépp mu nekk loo xam ne tey ñu ngi koy dund te ñun ñoo ko nangu. Il faut ça cesse, il faut que ça arrête. Maanaam kenn du wax, mais pourquoi?